Du monde numérique vous donne des formations formidables en wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Des formations avec Ndiaye Créateur.
Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Et aussi ñu ngi leen wax, bu fekkee ne abonné googul, fàtte abonné. Bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax, nga def ko si commentaire yi. Bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole, pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni dana leen mën a dimbale. Et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii, chaîne bi li ko tax a jóg du leen lu dul jàppalante, ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom. Donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait, dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Merci.
Teru gan ak teral gan, loolu daal la fekk baax. Boo amee demal, boo amul it du tee ñu teral la. Suñu maam daana wax naan lu Olof Njaay di kafe du dëgg ci moom, waaye lu mu lépp ba ko seetee ba ca biir a biir, ah, Ndar nii la neexee.
Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey yaa ñuy may présenté wu avant tout, soxlawul sax ñuy bëri. Ñun la Ndiaye Créateur. Am nañu suñu plateau ya Al Aziz ak suñu pël bu ñaawul bi Mayram. D'accord. Donc première partie émission bi si lan lay porté mooy pulaar. Ñu jàngal ñu pulaar, jox ñu ay quelques notions si pulaar, wax ñu pulaar lu ñu war a xam si pulaar quoi, yéen a ma gën a xam. Donc pour vidéo bi bañ a gudd, may jël temps bu bëri, dañuy bàyyi suñu invité bi mu présenté wu, après ñu bàyyi suñu Al Aziz mu présenté wu et ñu commencé les choses les plus importantes. Merci. Kon Mariam.
Ah, bisimilla. Assalamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Mon onon fof. Onon jooɗiɓe ɗo ɓe, Aziz.
Ñokkaɗo ɗo.
Ah, Ndiaye. Mon mba oɗon celli, naka subaka o, ma oɗon celli. Min mbiyetemi ko Meyaw, yettetemi ko Diallo, jeeyami ko to e Kaskas. Ah, ne jeeya e Podor, pour on ɓe ganda Kaskas ɓe.
Xamuñu ko si pël.
Lépp ci pël laay wax.
Mais xamuñu ko si pël, mais xam naa ne daal mu ngi leen nuyu, mu ngi leen di jaajëfal.
Waaw, mi ngi nuyu waa Podor.
Mu ngi nuyu waa Podor. Wax Podor dëkk, xaw ma Podor la nuyu. Donc ñu jox Al Aziz mu présenté wu.
Eh sam gars yi, maa leen di siyaar. Al Aziz ma ngi nii, man kase di nuyu Moustapha mu ñaaw moomu noonu nekk si gannaaw caméra bi. Waaw, siyaar naa leen bu baax, di dalal sunu gan gi Mayram. Bismillah, Ousmane, doxal.
Ñu commencé suñuy émission pour mu bañ a gudd. Mariam, ñu bëggoon a xam fan nga jógee, foo dëkk ak lan moo la indi fi nga nekk tey.
Min gummimi ko wuro no wiye Kaskas.
Tradition.
Ko toon jibinami, toon jeeyami. Maa ngi jugee ci Dëkk bu ñu naan Kaskas.
Kaskas.
Foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laay màggee. Saint-Louis fii nag, jàng moo ma fi indi, mooy suñu formation bi, mooy formation audiovisuelle.
Waaw.
Ñoo ngi nekk ci école bi ñuy wax Free Média Centre Saint-Louis.
D'accord. Donc Aziz, bu fekkee am na loo bëgg a wax. Donc Mariam, ñu bëggoon a xam pulaar.
Yow, ban pël ngay làkk?
Ba si waaw, très bien. Ban façon pël la, ban façon pël nga nekk? Ndax pël yi dafa bëri ay façon, ay façon. Ndax am na comme ni olof yi amee ay kii, ay nu mu tudd, ay bawal bawal, ay saalum saalum, ay kajoor kajoor, Ay waalo waalo.
ay waalo.
Noonu la pël yi amee ay lii, yaakaar naa. Ndax séeréer tamit am na, séeréer yi bokkuñ. Donc pël tamit, ndax pël am na loolu wala amu ko?
Ah, man moom xaw ma ko, waaye man pël Haalpulaar la.
Pël Haalpulaar.
Donc yow ak pël bu mën dajeeg si àdduna bi, mën nga mën a wax ak moom pël? Ndax des fois pël yi nga dajeeg benn pël mu wax ak pël, doo xam lu mu wax.
Non, non, yaakaaruma ko.
D'accord.
Parce que ñu suñu mbokk pël Guinée yi, parfois dañu làkk lu ñu xamul.
Donc pël Guinée yi ak pël yi li ñuy wax bokkul.
Waaye Fuuta ñëpp li ñuy wax mën nga ko comprendre.
Waaw.
Donc comme que Fouta la ñuy wax, mën nga comprendre ci Fouta Sénégal la, te ñun dañoo bëgg a dem Fouta.
Waaw, biir Sénégal.
Donc jot nañu xam ñu am quelques notions yu mën a yóbbu Fouta. Ba tax na ñu bëgg laa laaj ay quelques mots yoo xamante ni dañu ko mën a waxal, yoo xamante ni c'est l'essentiel. Nit ku nekk war na ko mën a xam pour mën a commencer discussion, pour boo duggee si kër pël nga xam nga mën a wax ak ñoom, ñu xam foo jógee, xam yow yaay kan. Loolu lépp boo ko xamee si nit, yaakaar naa li des amul importance. Donc yaa Aziz, bu fekkee ne am na question yu mën a wax lu jëm si loolu, ñu bàyyi la nga doxal.
Comme ni nga ko waxee rek, ku nekk soo duggee si kër di nga am noo mën a waxee ak nit ñi, waa kër ga ñu fa dëkk ak ñooñu noonu. Léegi ma lay laaj, comme su ma ñëwee si kër gi nii, nuyoo pulaar, ba jàmm ngeen yendoo, na ngeen def, ba yéen a ngi si jàmm, nan lañ koy waxee?
Ci pël, su tawi bu nekkee ci suba si nga ñëw ci kër gi, dangay naan jam waale mon, mbaa on pini, no mbaɗɗon, oɗon celli. Bu nekkee ci heure yi comme ay midi, 11 heures yooyu, dangay naan jam weete mon, mbaa on pini e dow jam. Bu nekkee ci ngoon nag, dangay naan jam hiire mon, mbaa oɗon celli.
Am na solo.
Am na solo.
Donc su ma ñëwee ci kër, ma bëgg leen wax leen man de fii laa bàyyee, comme Sadio laa bàyyeekoo. Ñu ne ma foo dëkk, comme ça ma ñëw si kër gi, ñu ne ma foo dëkk, foo dëkk, kan li ma wax, kan nan laa xamee ne kii foo dëkk la ma wax? Lan mooy foo dëkk si pël?
Comme boo ñëwee si kër gi, ñu naan la foo dëkk.
Foo dëkk, nu ñu koy waxee si pël?
Ñun Pël dañ lay naan holto njeeɗa walla holto ngummiɗa.
Holto?
Holto njeeɗa.
Holto njeeɗa.
Eyi.
Wala holto wummiɗa.
Holto ngummiɗa. Mooy foo jugee.
Foo jógee.
Waaw.
Léegi man su ma ko waxee ne ko man Sadio laa jógee, lan laay wax? Su ma bëggee wax man Sadio laa jógee, lan laay wax?
Dangay wax min ngummiimi ko Sadio.
Min Ngummiimi.
Ngummiimi. Ko Sadio.
Ko Sadio.
Waaw. Mooy man Sadio Waaw.
laa jógee. D'accord. Donc Aziz, amoo question?
Léegi dama seetlu pël li ngay wax min yi, min yi da siy bëre trop.
Ah, min mooy man rek. Mooy man.
Xam nga ñun
ci conjugaison la, mooy man. Comme en français nga ngay naan ay je, ay il, mooy loolu rek.
Xam nga ñun suñuy wax wolof, li ñuy wax ay man.
Waaw, man mooy min.
Bëriwul. Te pël daf si bëre, daf si bëre, day ñëw souvent. Moo tax.
Ah, loolu moo xawma ci dara.
Pël daa
waaye min Min mooy man.
Ah, pël kay gars. Seen làkk bi moom bëgg nañ si mën lu bëre. Waaw, parce que des fois nii da ngay kii, man moom Yàlla dogal mënuma pël, parce que ba mu juddoo ba léegi ay pël laay àndal, waaye.
Am na ay quelques notions ci pël.
Am na yu ma jot a xam.
Donc dañuy poser question Aziz léegi.
Déet Alaaji, déet.
Correction ak si pulaar bi.
Ah.
Donc Aziz, dañ lay laaj.
Laaj ma lu ma xam rek.
Nu ñuy waxee na nga def si pël?
Man nga waxoon léegi.
Na nga def.
Non, amul laaj.
Waaw.
Na nga def.
Fàtte naa ko de.
Mbadda. Mbadda la.
Ousmane daf la mbadda.
Mbadda.
Waaw.
Mbadda.
Après mbadda nga ne ko lan? Maa ngi Selli.
Selli.
D'accord.
Mbadda selli.
Bu man maa Jam tan mooy?
Jam tan.
Maa ngi si jàmm.
Jam tan, maa ngi si jàmm.
Mooy non, ndax yaa ngi si jàmm ni nga waxee?
Yaa ngi si jàmm.
Ah.
Mooy mbaa aɗana jam.
Mbaa dana jam.
Mbaa adana jam.
Mbaa adana jam.
Adana jam.
Mbaa aɗana jam.
Mooy mbaa yaa ngi si jàmm.
Waaw.
Mbaa adana jam, ma ne ko jam tan.
Jam tan mooy maa ngi si jàmm.
Jam tan, maa ngi si jàmm.
Ah, bu ñu bëggee wax foo lan, foo jógee? Oɗo.
Foo jógee, kii wax na ko léegi.
Oɗo lan?
To ngummiɗa.
Ummida amul, amul, amul oɗo. Oɗo mooy lan, oɗo?
Oɗo mooy kii.
Kii fu mu jógee.
Oɗo.
Oɗo mooy kii.
Oɗo mooy kii.
Waaw.
Kon boo waxee oɗo, oɗo yaayam mooy lan?
Mooy il quoi.
Oɗo yaayam mooy?
Il ak
Mooy oɗo yaayam. Loolu moom amul ci pël.
Looy am si pël comme ça?
An sa yaay.
Oɗo mooy kii. An sa yaay, hoto yumma woni?
Hoto?
Yumma woni.
Hoto yumma woni. Kon yow déjà yaayam du pël.
Kan?
Yaayam, comme ça oɗo yaayam, yaayam du pël.
Yaayam.
Ah, yaayam.
Ah, am na, pël la kay. Xaw ma nag, waaye ñun pël yi dañuy wax yaay, dañuy wax ay yaay, yaay.
Dañuy wax yaay.
Yaay.
Am ñuy wax yaay, am ñuy wax neene.
Papa, neene.
Am ñuy wax mère.
Ah, baabe.
Papa mooy baaba.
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 Waaw.
Neene, baaba.
Neene, baaba.
Babba, am ñuy wax babba.
Waaw, am ñuy wax babba.
D'accord.
Boobu xam naa.
Mais daa mel ni pël vrai vrai bi, papa mooy baaba.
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 Yaay mooy neene.
Neene.
Grand-père mooy, grand-père ak grand-mère mooy taano.
Taano.
Waaw.
Baaba.
Neene.
Neene.
Taano.
Taano.
Waaw.
D'accord.
Taano mooy?
Mooy sa grand-père.
Nu ñu waxee nu ñu waxee ami, ami comme ça, kii sama xarit la, c'est mon ami.
Grand, waaw, sa
Góor mooy lan? Góor góor mooy lan?
Déggu.
Góor góor.
Mooy tinno.
Mooy tinno.
Tinno mooy?
Tinno mooy góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Waaw.
Tinno mooy lan?
Góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Ah, góorgóorlu.
Waaw.
Mooy tinno.
Waaw.
Nu ñuy waxee ami, amitié, comme ça, ami, c'est mon ami.
C'est mon ami.
Waaw.
O ko sekilam.
Sikilam.
Eyi.
Sikilam mooy ami.
Waaw.
Sikilam, suñu invité yi moom mooy ñoom moos.
O ko Sekilam.
Sikilam. Sikilam.
Mooy kii sama xarit la.
Très bien. Am na benn raak ma dégg muy wax ngede, ngede lam, ngede lam wala ma ko doon.
Gidelam.
Ngide lam.
Gidelam mooy sama amour rek.
Mooy sama amour, ngide lam.
Waaw.
Donc yaa pour vidéo bi bañ a gudd, bañ a jël temps, donc yaa dañ leen bàyyi ku nekk mu tàggatoo. Et ñu yemale fii émission bi, ñu xaar deuxième partie bi, ndax dañu am suñu beneen invité bu war a ñëw, moom tamit yëngal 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 fii bi, suñu femme d'affaires bi.
femme d'affaires Ñëw.
Après dañ ko découvrir. mu Yëngal affaire bi.
Moo fi ne.
Donc yaa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal suñu caméraman bi, di muy cadré, li muy cadré amul fenn, di jaajëfal Al Aziz bi ñu bokk ak plateau bi, ak Mariam mi nga xamante ne nii mooy suñu pël bu ñaawul bi, macha Allah.
Métti na mais muñal rek.
Donc ya ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo le temps que suñu beneen invité bi di dugg si, incha Allah.
Eyi, mi salmini mon, mo wiya onon fof on jaaraama, teddi weli, invité de weeɓaani kadi.
Teddi.
Yanama vidéo yiye e aduna he, walla yimɓe wuro amen njiya kam, ngannda holko ngonmi e dow mum, mbete ma mbaaw jaggande mi heen junngo, mballa kam mbete ambition yam o ne yetto.
Waaw góore waay Al Aziz.
Amin, amin, a jaaraama. Ñu lay sant di la gërëmal, di la ñaanal ko yo Allah, yo Allah okkuma jàmm.
Amin.
E sa te sa kii na nuyuwaat tey, ñuy continuer suñu émission deuxième partie bi. Ak Awa Tounkara, suñuy invité, moom moo nekk Soninké. Jógee nañ si pël, tey ñu ngi jógee si Soninké, ñu ngi ñëw si Soninké, suñu Soninké bu ñaawul bi ak tengaade pëlam. Déjà moom Soninké bu gàlli.
Soninké bu gàlli la.
Am nañu suñu Aziz, mooy war a diriger émission bi tey, plateau bi.
Diriger wu ma.
Donc Aziz, comme que Aziz dirigé wul, baal ma jëlaat ko.
Jëlal.
Donc Awa Tounkara, dañu lay laaj ay quelques notions si Soninké yow, terre à terre, comme ni nga ko defee woon ak suñu mbokk pulaar bi.
Ñun njëkk gënuñu ko dégg.
Waaw, ba bu dee gënuñ la dégg, yow nee na leen Soninké bu gàlli nga. Waaw, donc yow Tounkara, ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu avant ñuy commencé affaire kii bi gën a guddi quoi.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, man moom ñu ngi ma gën a xamee ci femme de développement. Maanaam lépp li nga xamante ni day suqaleeg ak ab réew daal, man si loolu laay dox, si loolu laay yëngu.
Am na solo, am na solo.
Voilà, maa ngi si lépp daal.
Am na solo.
Waaw, lu ma gis ni am na njëriñ rek, sama loxo maa ngi Lépp lu am xaalis tamit, lu yoo xam day maye xaalis rek, maa ngi ci.
Lépp lu am xaalis kay ngay wax.
D'accord, donc ñu bàyyi Al Aziz mu présenté wu.
Man présenté waan naa comme d'hab rek, ñu yeggale.
Ñu yàggale kon. Aziz présenté woon na comme d'hab, ñu àggale. Donc Tounkara, ñu lay bëgg a xam sa foo jógee, foo dëkk. Lu ñu bëgg a xam si yow quoi, fan nga bàyyeekoo ba tax nga ñëw fii Saint-Louis, ak lu la indi Saint-Louis quoi.
Ah, d'accord, dinaa sawar a répondre sa question boobu noonu. Man donc waalo waalo laa.
Waalo waalo.
Waaw, waalo waalo laa, moo tax ma xam liggéey, bëgg liggéey. Parce que foofu ay femmes battantes ñoo fa nekk, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, liggéey rek lañu xam. Ñu ngi si tool yi, ñu ngi si àll bi, à tout moment ñu ngi si liggéey bi daal. Voilà, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Donc su ma ñëwee Saint-Louis fii nii, sama étude moom fi indi daal. Waaw, sama étude moo ma indi fi Saint-Louis, moo tax ma basé wu fii nii à Saint-Louis.
Fan nga dëkk si Waalo?
Waalo maa ngi dëkk fu ñu naan Mundom Est. Boo ñëwee après Ross Béthio, fu ñu wax Mundom Est.
Mundom Est.
Waaw, fa laa dëkk.
Sama kii nii, sama mag bu jigéen boor boobu lay jàngale. École Jawaar, Jawaar.
Ah, Jawaar, d'accord. Foofu yëpp si Waalo la bokk: Jawaar, Xënn, Waasul, Ronko, Njateen, Càggar, Ross Sénégal.
Ah, Waalo.
Ross Béthio.
Yaa maîtrisé, yaa ko téye.
Yaa téye Waalo. Waalo boo fa doon dem tey, fooy jaar?
Donc boo fa doon dem fooy jaar, loolu tamit question bu am solo la, ndax boo xasee ba dugg Ndar rek, boo commencé génn rek, daanaka yow yaa ngi dugg biir Waalo.
Yaa ngi Waalo.
Waaw, yaa ngi dugg biir Waalo.
Ban côté? Ndar côté est wala ouest wala nord wala sud?
Non, mën nga ni nord, parce que ñun boo xoolee dañoo nekk ci tàkkal Mauritanie bi.
Loolu moo tax bu dee ngelaw amee ñoo koy gën a yëg parce que ñun dañ jege désert bi.
Ah, yéen ak Mauritanie, yéen a.
Waaw, maanaam fleuve bi moo ñu dox suñu diggante daal.
Fleuve bi moo dox seen diggante yéen ak Mauritanie.
Voilà.
Donc yéen bu leen neexee ngeen dem Mauritanie wala fleuve bi yaatu na benn yaatu comme ñaata temps ngay am pour dem Mauritanie?
Par exemple tey soo bëggoon dugg Rosso Mauritanie, daanaka da ngay jël car bi rek nga fay ko 500 ou 700. Boo yeggee foofu après nga jël gaalu moteur yi, nga fay 100 francs ou 200 francs rek nga daal di dugg Rosso Mauritanie. Soo demee ba foofu nag naar yi souvent ñu xaw la sonal tuuti, laaj la ay loo leen di jox daal bala ngay dugg. Parfois ñu laaj la 2000 wala 500 wala 100 francs, mais ñu xam yoon bi dëgg-dëgg duñu sonn, mooy ñi nga xam dañuy dem jënd ay frotté ak yooyu.
Waaw.
Ñoom duñu sonn, dañu sol seen tenue ñëw dugg jënd dem. Voilà.
Ah, kon ñiy jaay frotté dana am tenue, dana am tenue foofu.
Waaw, comme gars yi dañu am nu ñuy solo rek, comme solu seen yére sagar nii dem jëndi ñëw. Ku yàgg si yoon bi, yàgg si jënd ak jaay bi, xam na yoonu kii, mais boo dee bees xamoo da ngay sonn. Parce que souvent naar yi dañuy Waaw, daawoon naa jaay, mais ay mëlf laa doon jaay.
jaay frotté yow?
Ay mëlf laa doon jënd foofu di ko jaay.
Donc man su ma jógoon tey nii rek mais damay dem Mauritanie. Léegi su ma ñëwee Fouta man nga maa teg si axe pour ma dem Mauritanie?
Waaw, loolu du dara, dem Mauritanie méttiwul.
Méttiwul?
Déedéet, il suffit que nga xam yoon bi seulement rek, mais méttiwul.
Amul leneen?
Non, non, amul leneen. Boo fa jëndee ay bagages ba pare da nga koy dédouaner, fay prix bi, après gars yi bañ ko jàpp daal. Souvent lu tax ñu koy jàpp, ñoom dañuy wax ne dañuy, par exemple da ngay jënd mëlf kese, après nga sànniwaale si suukar, sànniwaale si warga, léegi ba ngay dédouaner mëlf bi dong nga signalé woon. Léegi tey buñ la jàppee sa bagage yi am, gis nañ ci mëlf, gis ci dëwlin, gis ci warga, souvent moo tax ñu koy jàpp.
Donc Mauritanie moom moo gën a yombale Sénégal, ba tax na gars yi dafiy daw dem Mauritanie di jëndi ay suukar, ay affaire yooyu noonu.
Auparavant moom Mauritanie dafa yomboon bagage, mais boo xoolee ñoom léegi dañu commencé yeewu. Dem nañ ba léegi ñoom dañuy créer benn magasin bi nga xam ne pour sénégalais yi, xaalis bi sa xaalis Sénégal lay doon. Parce que des fois gars yi duñu xam ouguiya bi ak CFA bi. Léegi ñoom dem nañu ba comprendre xaalis ouguiya bi lu muy jar. Léegi des fois boo ñëwee dañ naan la prix Sénégal, maanaam ki si kii bi, melf bi mi ngi jar 5000 francs bu Sénégal. Ah, léegi nag bu fekkonte ni ouguiya la nag du demee noonu. Léegi ñoom dem nañ ba léegi xam nañu xaalis CFA lu muy jar. Boo ñëwee rek dañ naan la tant lay jar. Voilà, moo tax léegi jaayu ren bi, jaay bi nii actuellement nii neexatul, mais bu njëkkoon dafa neexoon, ndax boobu da ngay yóbbu xaalis Sénégal wecc ko mu nekk xaalis bu bëri, nga dem jënd si, après nga ñëw nga am si dara. Mais léegi gars yi tam léegi dañoo muus, léegi nag dara neexatul moom.
Donc Sénégal moom moo gën a, xaalis Sénégal moo ëpp valeur xaalis.
Boo xoolee waaw, moo ko gën a diis, moo ko gën a diis. Mais ñoom ñi ngi def de telle sorte que pour fexe nu ñu tolloowee wala fexe daal nu ñu jegesee. Mais en tout cas commerce bi léegi yombutul côté boobu noonu. Léegi boo xoolee la nga jënd foofu ak li ngay paas, li ngay dédouaner ak affaire yooyu yëpp, soo ñëwee boo xoolee après doo si amaat dara.
Léegi ñu wax ci cadre business, comme business woman nga, femme d'affaires et tout ça. Yow lan ngay faral di business?
Man nag comme ni ma la ko waxee rek, man maa ngi ci commerce bi, maa ngi ci transformatrice bi, transformation des produits locaux comme affaire des savons ou bien omo wala ay lessive wala ay madar, genre ay diw, leneen ak leneen daal. À chaque fois daal, chaque mois daañ jéem a def deux formations yoo xam daf ñuy mën a dimbal ay agriculture, affaire yooyu ñu mën jàng na nu ñuy bayee naturellement te duñu lekk. Des fois lu ñuy bay nii dañuy lekk ay poson souvent, parce que souvent dañuy jël légume bi traité ko ba nga xam ni day ngande ngande ba nga xam ne soo ko lekkee après da lay jural ay feebar. Léegi dañ la koy jàngal noo xam ne di nga am tool sa kër, nga bay ko ba mu pare, après nga lekk li nga xamante ni du doon produit, du doon loo xam ne lu lay rey la te naturellement lay doon.
Donc
loolu yëpp ci femme développement la.
Donc yow mii jàkkaarloo nii mën nga defar savon?
Waaw, mën naa savon.
Mën nga defar omo?
Mën naa omo, mën naa savon, mën naa eau de javel.
Ah.
Waaw.
Léegi mën nga wax tuuti nu ñu defaree omo ak eau de javel tuuti rek.
Waaw, mën naa la ci sàccal rek.
Waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey jii par exemple suñu bëggoon savon, deux façons la: am na savon de linge, am na savon tamit du corps, dégg nga. Léegi yow savon boobu ak savon bu ñuy fóotee ak bu ñuy sangoo bi boobu bokkul. Léegi par exemple tey bu fekkoon bu ñuy fóotee bi la, boobu dañuy soxla huile, dañuy soxla xeme. Waaw, yooyu moom buñ ko amee rek da nga mën a def saabu fóot bi. Yomb na moom, macha Allah. Après su paree tamit dañuy soxla matériel yi ñuy daggee saabu bi ak bako buñ koy sotti, affaire yi, surtout matériel yi. Loolu soo ko amee rek daanaka jeex na.
Pour eau de javel bi moom, nu muy demee?
Eau de javel bi la même chose, moom tamit lu yomb la, lu yomb la. Il suffit que nga am sa benn paan bu 40 litres d'eau, nga def ko si. Di nga soxla xeme, di nga soxla carbonate. Loolu lañ koy defee daal, ak leneen lu si topp daal, yaa ma gën a xam.
Te doo ko wax.
Mais te duma ko wax.
Mooy secret métier bi quoi.
Mooy secret bi daal, xam nga doo ko wax tamit.
Mais noonu la ko jàngal
Noonu lay demee, mais yomb na daal.
Mais bu dee omo bi, nu muy demee moom ba mu
Omo bi la même chose, c'est que omo bi tam am na ay yenn produits yi nga xamante ni fële lay jóge, extérieur lay jóge. Comme lu ñuy waxe ay Sensé, ay affaires yooyu noonu. Moom tam xawul yomb noonu tuuti ay bagages am.
Xawul yomb.
Moo tax waaw, waaye méttiwul tamit, am na bleu tamit.
Bleu dañ ko defar?
Waaw, bleu bi dañ koy defaree omo.
Ah, bleu bi.
Waaw, maanaam bleu bi si omo bi la bokk.
Ah d'accord, bleu
Waaw, comme soog si sànnee si digg bi, bàyyi ko noonu ba mu wow. Mooy tax mu indi couleur boobu noonu, blanc ak bleu boobu.
Mooy bleu yi nga seen si biir quoi.
Waaw, omo bi ngay gis mu am blanc ak bleu boobu noonu.
Rouge bi nag?
Non, rouge bi gaa xam naa ni lii lay doon, colorant. Colorant souvent moom mooy indi couleur yooyu daal. Nga bëgg beneen couleur bu jaune, bu façon boo bëgg daal, colorant boobu moo la koy may.
Ah, suñu émission bi am na importance si suñu Soninké bi. Donc yow, comme que nee nañ Soninké bi dafa gàlli quoi.
Waaw.
Déggatul léegi dañ lay xool loo mën ñoo jàngal si Soninké, loo xamante ne nii ay mots terre à terre la, comme ni ko suñu mbokk pulaar bi defee woon, loo xam ne dañ si mën a jàpp ñun tamit. Ba bu ñu demee fu mu waalo, ñu mën a gisanteeg Soninké yi, di mën a waxanteeg ñoom yenn détails, ñu nuyu leen sax.
Waaw.
Wax leen ñoon, ñu wax leen ñoon fu ñu jógee. Affaire yooyu noonu.
Loolu moom lu am importance la, parce que soninké moom xam naa li ma juddoo waalo, màggee si wolof yi, yaroo foofu, moo tax dégguma ko. Waaw, mais man lu ma mën a xam si soninké daal, bu dee kaay toog moom mooy li yere taaxo. Xam naa nag li ma gën a dégg, lu ma gën a xam ni mën naa am lu ma ci far nag mooy bambara, mais soninké bi moom.
Li yere taaxo mooy kaay toog.
Kaay toog, waaw.
Mais am nga loo for si bambara?
Waaw, bambara moom am na lu ma ci far moom.
Léegi loo ñu mën a jox si bambara?
Bu fekkee dañ la bëgg wax nga ñëw lekk, danaan la naa dumuni ke.
Naa dumuni ke.
Waaw, mooy kaay lekk.
Naa dumuni ke.
Bambara moom naa la ñu bëgg.
Ah, domingo, ay domingo yi ay lan la?
Naa rek.
Domingo moom xaw ma ko, domingo moom comme espagnol, comme nga ni dimanche, loolu la may niru. Mais nag mën na am mu am ci bambara nag, xam nga rek sama kii soriwu ci. Waaw, bu dee tam nuyoo suba si, naka suba si mooy ani soxoma.
Ani soxoma.
Waaw. Waaw, loolu daal jàpp naa ko.
Lan lay waxee dama la nopp en bambara?
Man moom xaw ma ko.
Xamoo dara yow.
Yow dafa mel ni ñoo la gën a dégg.
Waaw, yéen dafa mel ni kay yéen a ma gën a dégg.
Ah, man dégguma dara de. Damay teel sànq da nga ma dugal.
Waaw, wax nga dëgg, moom xamoon na Pël.
Da nga ma doon dugal.
Ko dégg pël war nga mën a dégg bambara.
War nga mën a dégg bambara.
Donc lu la wax loo war a xam si dégg nga ko si bambara quoi.
Bambara dégguma dara.
Dégg donc yow donc
Dara, maa ngi nii.
Donc lu ñu def mooy nag li ñu waxoon sànq léegi li ñu laaj ndax moom jàpp na loolu noonu.
Lu ñu wax li léegi?
Li ñu wax léegi.
Kaay naa dumuni ke bambara.
Naa dumuni ke.
Waaw.
Mooy kaay toog.
Déedéet, mooy kaay lekk. Mooy kaay lekk.
Donc ñu commencé.
Ani soxoma mooy lan?
Naka suba si.
Waaw, jeex na.
Ana soxoma, ana soxoma rek nga xam.
Mooy naka suba.
Naka suba bi yomb na. Waaw. Donc ñu yemale vidéo fii, ñuy tàggatoo, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di bàyyi suñu invité bi, di bàyyi Al Aziz mu tàggatoo moom tamit, ñu coupé vidéo bi ba.
Dégg nañ Ñuy sant Noreyni Design, moom mi nekk si cadre bi. Di sant Mayram bi nekk si son bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Waaw, di nuyu waa kii nii, waa Forit am ñi ngi ñëw, suñu ñëwee pëndal foofu noonu. Voilà, mooy loolu. Aywa, Agos Awa, sa dernier kàddu mooy lan?
Waa, sama dernier kàddu mooy maa leen di sant, di leen gërëm, di ñaax tamit njiitu réew mi bàyyi ñu xel bu baax, war ñu mën a taxaw suñu matériel yeeg bagage yeeg yooyu, di wax suñu client itam ñu ngi leen di xaar à tout moment. Ok, merci beaucoup.
Ok, jaajëf, ba beneen yoon, ciao.